3 mois la, 3 mois ferme. Ban appréciation nga ci am, Abou?
Waaw, li ma leen wax rek, parce que nag nit boo koy daan day jaadu nag nga wax ko li tax, maanaam li daan bi dafa war a di leer. Ndax ñu ne Bah Diakhaté dafa offensé chef de l'État wala dafa diffuser fausse nouvelle, war nga prouver yooyu nouvelle yan la. Te nag waxaguñ yan nouvelle la fi Bah Diakhaté yu diffuser yu dul noonu. D'après kayit yi mu indi ne Sonko ak Diomaye dañoo jaay ay kër, loolu moom tribunal topp ko ci dara. Kon c'est-à-dire que dëgg la. Loolu nag mooy information bi nga xam ne Sénégalais yëpp amel nañ njukkal Bah Diakhaté ci loolu. Bu fekkente ne ñaari nit dañoo ñëw woote jub jubal jubbanti làq ay kër, Bah Diakhaté feeñal ko. Dama naan bu doon États-Unis heure bi dañ naan kan mooy nekk président par intérim, mais ñii moom pare nañ. Kon bu boobaa kon lii mooy wane ne Sénégal ñun mataguñ sax pour am rupture, mataguñ pour am changement, matagul. Parce que réew mu mat dëgg dëgg dëgg, ay say njiit bu ñëwee ñu tuumaal leen luubal, bu boobaa dañ leen di yëkkati tege ne leeral ko ba pare. Parce que nag bu ñuy roy démocratie, ñu naan dañuy roy da dëkku démocratie la, justice bu mel ne bu France, dégg nañ fi lu ne. Kon tey bu ñu amoon justice yu mel noonu, léegi changé nañ président bu yàgg kon ak premier ministre waxatuñ ko. Ñoom kay dañuy wax kañ lañ leen di tëj. Léegi nag bu ñu nee Bah dafa offensé chef de l'État, ban chef de l'État la Bah offensé? Diw daa nëbbu kër, diw daa làq kër, diw kat moom moo fi recevoir borom nit koo xam ne day promouvoir borom ñaari tur yi. Mais loolu du fausse, loolu moom lu leer la, lu factuel la. Léegi nag ban article ci code pénal la juge bi sukkandiku ba daan Bah Diakhaté? Man gisuma ko. Man daal ci sama xalaat dañoo am code pénal bu beex, il s'appelle solution, livre solution. Léegi daal jàpp leen ne fii moom ku fi ñëw mën la àtte, solution la nar a tëj. Lii daal laa am lu ma ciy wax mbirum Bah Diakhaté moom.
Mais Bah Diakhaté, en tant que activiste républicain, gisuñu fi pratiquement républicain yi APR, est-ce que wéetul ci xeex bi?
Non, am na ñu fi ñëwoon, bi ñu paree dañoo génn dem ñibbi.
Mais lu tax ñu doon diaboliser presse bi, di ñu attaqué? Lan mooy problème bi?
Parce que ñoom seeni wax naa ko jottali. Nee nañ Sans Limite dañ faa nekk di fenal Bah Diakhaté. Loolu lañ wax ñoom.
Wax sans nga tudd sans
limite. Koy tudd. Loolu lañ wax ñoom. Nee nañ télé bi di Sans Limite dañuy fenal Bah Diakhaté suba ba ngoon. Moo tax ñoom fu ñu gis micro Sans Limite duñ fa wax. Am nañ ci droit.
Mais yéen ñun ñëpp ngeen boole dàq Sans Limite, boo leen dàqee Sans Limite dàq ngeen ñu tamit, parce que ñun ñëpp a yem.
Sonko dàq na fi RTS dàqu leen. Tey yaa saytaane yomb na de. Sonko dàq na fi RTS dàqu leen.
Kii taxaw di leen diaboliser nii Sans Limite seen nawle lañ.
Dañ ko voilà, way voilà, en fait da doon attaqué suñu naataango Sans Limite yi. Forcément dañu koy dagg parce que moom man finalement wax naa ñu ko, ñun tamit kenn du ñuy diaboliser Mohamed, ndax Sans Limite ak ñun benn lañ. Donc dafa doon attaqué Sans Limite, mais également bi muy wax ñun, voilà, en fait wax nañu ko xalaat sax. Donc voilà, mbokk internet yu Sen Teranga TV, gis ngeen nag xawoon na jot coow ñi nga xamante ne Ahmed ñu tëj, Ahmed ñu daal tëj ki nga xamante ni moom mooy, gis nga ki nga xamante ni mooy Abdou Nguer, ma ngay xuloo ki nga xamante ni mooy suñu ñenn ci confrères yi. Waaye nag wax naa leen ko sànq, dañu presse bi dañu ñëw ñu écarté leen ñëpp. On va pas dire ay Sans Limite et cetera, parce que Sans Limite bu ñu ko buuxee mel ni buux nañ Sen Teranga, parce que ñun ñëpp ay confrères lañ et puis ñoo bokk benn objectif, mooy liggéey ngir tas xibaar yi, daal di koy fësal ñëpp. Donc voilà, mi ngi noonu, mi ngi continuer di coow. Xam naa Ahmed dañuy jéem a xool lu ñuy tëjee rek, comme ça ñu joxe rendez-vous du ñàkk. Voilà, ba léegi mu ngay xuloo ak journaliste yi, ba léegi mi ngi xuloo ak journaliste yi. Abdou Nguer ma ngay xuloo ak police bi, ma ngay xuloo ak police bi, mi ngi noonu. Police yooyu, police baa ngi noonu di ko génnee. Abdou Nguer mi ngi xuloo ak journaliste yi, gis nga mi ngi noonu di dem. Waaye mi ngi noonu di waay mi ngi noonu, mi ngi noonu di wax en fait di wax di ñu continuer daal di koy bàyyi. Abdou Nguer ak noonu di xuloo ak journaliste yi comme ni ngeen ko gisee. Gis nga ma ngay sànni loxo journaliste yi. Waaye journaliste dàq nañ ko, nee du fi ñëw. Gis nga Abdou Nguer a ngi noonu, sacré Abdou Nguer, sacré Abdou Nguer. Donc voilà, mi ngi noonu ñu daal di koy. Voilà, comme ni ngeen ko gisee mbokk internet, policier yaa ngi noonu taxaw. Finalement juge bi lu mu bëggoon def, def nañu ko, Pape, def nañu ko, parce que procureur lu mu sàkkutee fa moo nekkoon 6 mois. Donc finalement 3 mois la Bah Diakhaté tëdd, moom ak imam Cheikh Tidiane Ndao. 3 mois la ñuy tëdd ñoom ñaar. Diffusion de fausses nouvelles bi ñu leen doon toppee te teggi nañ ko ci yeneen mbir yaa ngi foofu. Donc voilà, dañuy continuer di jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy partisan wu Bah Diakhaté. Et puis gis nga attaqué nañ bu baax a baax presse bi. Ñu ngi koy partisan wu Bah Diakhaté attaqué nañ presse bi sànq ni duñu wax ci ay suñuy site, duñu wax suñuy plateforme, ay xamuñu ne ñun dañu fi ñëw pour transmettre information bi nga xamante ne askan bi, information yi nga xamante ne moom moo fi am, dañ leen koy daal di jox. Donc voilà, en tout cas ñu lépp li nga xamante ni ñun suñu liggéey la ñuy def te dara ñu ko teree def.
Te dara duñu tere def suñu liggéey. Dañuy ñëw pour joxe xibaar, ñëw pour joxe information, pour jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi information, daal leen ko jox. Donc dara duñu leen ko tere jox parce que ñun mii miis nañ ko. Temps wu manifestation yi la gënoon métti, ndax boobu dañu doon naan ay gaz lacrymogène. Tey si naaj bi tàng bi la ñu taxaw, suñu liggéey la ñu fi indi. Donc nekk ñu fi pour Massamba, nekk ñu fi pour Demba, dañuy ñëw di daal di
Fii na ñëw attaqué li nga xam nag moo di presse bi, naan leen dañ leen corrompre ak dañ leen jënd. Xanaa ñun tey nañu jënd? Procès Adji Sarr Ousmane Sonko fii nañu nekk wax dañ fiy fanaan. Xanaa kon boobu kenn jënduñu woon. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko aussi, chaque jour ñu ngi fi. Xanaa boobu kenn jënduñu woon. Léegi tey ji daal ñun nañ dem ba nuy gazé dinu emprisonné, ñaata at wala ñaata journaliste nañ tëj ci li nga xam nag moo ci kaso bi? Xanaa boobu kon ñun kenn jënduñu woon. Léegi tey ji la Bah Diakhaté am li nga xam nag moo di problème ak yoon, ñun ñu ñëw pour couvrir ko, nu ne carrément non, yéen na leen jënd. Il faut que nous arrêter, il faut que nous arrêter. Maa ngi gis léegi doon ay xaw ma dañuy amal conférence de presse, xaw ma bu dee ñun dañu jënd de, xamal ni man du ma ci dem, ndax man mi ngi noonu. Il faut que nous respecter li nga xam nag moo di presse bi. Léegi nag déjà mi ngi noonu, bu nu waxee la par nag ñëw di attaquer, xam nga léegi boo nekkoon si ay wax kese am problème, mais dinañ ñëw ba attaquer li nga xam nag moo di presse bi. La fois passée dem nañ ba dugg ci biir fii nga xam ne fii lañ ko réservé presse bi, di leen attaquer, mais au nom de quoi? Il faut que nous respecter li nga xam nag ñoom ñoo di presse bi, nu mën a wéyal seen liggéey normal. Quant à ñi nga xam nag mooy seen agissement yi ñu def nii, man yi dérangé wu ma. Xëy na nag dina perte, mais man moom dérangé wu ma, sonal ma benn yoon, parce que bu ma wàccee terrain bi, lépp loo xam ne tey jii xibaar la ma war ko joxe, gisuma ku ma mën a tere ma jàllale li nga xam ne moo di boobu la information. Nu dem ma ñëw léegi si question bi nga xam ni posé nga ma ko, muy 3 mois yi nga xam ni moom lañ teg si ndoddu kii di Bah Diakhaté ak Imam Ndao. Bon, franchement, bu doon sama sago, da leen di libéré, nu dem ñibbi. Mais xam nga dëkk bu nu ne dëkku yoon moom, képp ku wàcc yoon dañ lay jël teg la ci li nga xam ne nag moom moo di si yoon. Quoi qu'on puisse dire, Bah Diakhaté lu mu wax xam na ni carrément kii lu mu wax li tegu ko fenn. Nu condamné ko ci li nga xam ne nag mooy diffusion de fausses nouvelles, maanaam kër gi nga xam ni moom jàpp na ni Ousmane Sonko daf ko jaayoon lu toll ci 100 millions si je ne me trompe pas, ak kaddu yi nga 100 000 francs, ak kaddu yi nga xam ne giti woon na ko ci mbirum góor jigéen yeeg yooyu noonu gën. Tey jii nag nu dem ba àgg ci loolu, même bu fekkee sax indi na ay preuves, parce que ñoom nee woon nañu lépp loo xam ne jaay la ak yoon, indi na ko teg si li nga xam nag mooy table juge, mais cela ne veut pas dire que ni mat na preuve pour nu daal di koy acquitter. Donc nag tey jii gis nga réquisition bi nga xam procureur defoon na ko la semaine passée, que ni dañ ko daal di dafay sàkku rek nu daal di leen tëj lu toll ci 6 at yoo xam ne dañ koy tëdd. Naka tey jii moom juge bi mu ñëwee 3 mois kaso la daal di wax daal di Abdou Nguer xanaa tey na nekkul ay journaliste.
Abdou ba léegi Abdou nag jawal jaw Abdou nag Abdou. Voilà, mi ngi ne xoolal bëri histoire ak tuutiwaayam, xool ko Ahmed, bëri histoire ak tuutiwaayam sànq ba attaque presse bi. Waaye kii daal Yàlla toppee ko dara, nañ ko bàyyi, nañ ko baal.
Léegi moom Bah Diakhaté condamné nañ ko lu toll ci 3 weeru kaso ak amende bu toll ci 100 000 francs. Par contre ak li nga xam ne nag moom la procureur sàkkoon muy 6 weer. En tout cas ñi nga xam tey jii ñoom ñoo di ay avocat am nee nañ dinañ waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy le concerné pour xool ndax dañuy def li nga xam ne nag moo di appel. Mais boo moytul, comme ñoom nu ko waxee, bu ñu def.